Dama koo xool ba yàgg ma ne paa bi daa sàcc film bi.
Ah.
Waaw, am na loo xam ne ñemewu koo wax.
Muy lan?
Te ma nga Rëbës de. Rëbës la fa nekk ci toroxtaange. Ak nañuy def doomu aadama.
Waaw.
Yàgg na du tey. Te Moustapha ba mu demee daa fàttee wax boo ñëwee noonu yor sab saak bañ na la tekkil weer yi nga tekki ñu la tekkil tubéy ji ni nga ne dung. Ñu naan la wan ma gannaaw ak sëggal ak sigil te jaar na ci.
Déet.
Daa yi du ko wax. Daa tëb lépp naan rëb naan sambur ya. Sambur yi am na lu ko jiitu toroxtaange gi ca buntu ba la tàmbalee. Waaw yi la ñuy def nit Rëbës moom ñemewu ko wax te def nañ ko ko.
Fii la réew mi toll.
Donc nit la koo xam ni li tax nitu diine yu bëri di identifier seen bopp ci Sonko mooy dañuy gis seen bopp ci jëmmam. Loolu nag lu raar la woon, mbébét la woon, gént la woon, ndax ñun diine ak réew mi ak politique dañ leen séparé woon. Ne leen yéen toog leen ci seen sajaada yi dañu ñaanal ñun ñu yore réew mi. Loolu nag am na ay nit bien sûr dans l'histoire yu osé jéem a damm buum boobu, seen Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum avec l'appui ñoom Cheikh Ibrahima Niass ak seen Cheikh Gaïndé Fatma, histoire di dox ñoom Al Amin, ñoom Serigne Mamoun, ñoom way juru Cheikh Abiboulaye Dieye.
Moo tax gis nga kii sama ginnaaw nii, Yàlla xam na ne ku mu gënul ci yéen jegewu leen ko sax ci mbaax. Pouvoir bi ko Yàlla may su ko neexoon mu taxaw di damu fu nekk ci àdduna bi. Li mu def laa la wax, man dox naa, toog naa, yàgg naa gis, dëgg la bi ma juddoo yàggul, mais ku def li mu def ci àddina gisaguma ko. Bari na fi leader yoo xamante ni dañuy wax ne man maay dem, man maay nekk président wala kenn du fi am dara, mais moom defut loolu de. Dafa jël Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne moom moo ko mag de tey. Xool leen li mu def, li mu def moo gën a yéeme ci àddina. Amul leader bu ko def ci Afrique, waxuma laa ci àdduna bi, amul. Amul. Nga jël parti boo xam ne yow yaa ko jiite, ña fa nekk yaa leen mag ñi ci ëpp. Nga jël El Malick Ndiaye bi nga xam ne yaa nekkoon kilifaam, yaa ko doon woo téléphone ne ko demal fii mu dem fa. Bassirou Diomaye Faye bi nga xamante ni yaa nekkoon kilifaam di ko yebal ba bitim réew naan ko demal fii mu dem fa. Nga jël leen ñoom ñaar ñëpp retourné waat def leen ñoom ñuy sa kilifa, nga topp ci seen ginnaaw. Seul benn personne bu ko def ci àddina ma gis ko moom mii la. Xaw ma ndax am ngeen dégg bu baax fi may waxee. Président assemblée nationale mooy kilifay premier ministre. Président de la république mooy kilifay premier ministre. Bu ñu demee ci protocole ñoom ñaar ñooy jiitu, moom mu topp ci seen ginnaaw. Ba pare mu nangu ko ñu nekk kilifaam. Gis ngeen fi vidéo boo xamante ni moom dañ koo jiital ne ko demal, mu taxaw ne El Malick Ndiaye yow yaay kilifa gi, jiitul ma topp sa ginnaaw. Te pourtant moom moo nekkoon kilifa El Malick Ndiaye, moo ko yóbbu assemblée nationale pour mu nekk président assemblée. Moo ko fa yóbbu pour mu nekk président assemblée nationale. Bassirou Diomaye Faye moom moo ko dugal biir palais. Ku mu neex ku mu naqari, loolu la Yàlla dogal. Lu Yàlla di def da koy jaaral ci loxo benn doomu aadama. Waaye ba léegi du ngeen ko respecté ci àdduna mukk ci àdduna. Loolu moo tax chaque jour mu leen di dóor ba seen am na loo xam ne bëgguma koo wax. Looloo indi démb mu dem kër Sëñ Moustapha Sy, dem jaale ji ko.
Donc Serigne Mboup, je pense que ku mérité respect la. Démb comportement préfet bi, wax nañ leen comportement Kuluna la gën a jege. Dañu gis nettement ni moom dafa gënoon attaché wu, gënoon bàyyi xel association bi que maire Kaolack bi di Serigne Mboup. Loolu waral, looloo tax Serigne Mboup doon essayer di ko jéem a wan ni man maay autorité, du association mooy autorité fii ci Kaolack, mais man maay autorité. Préfet bi dafa mel ni ku bañoon a déglu Serigne Mboup, bëggoon def ay déclaration wax ak presse bi, alors que avant ngay sóoraale presse bi, alors avant ngay wax ak presse bi, démb déglu naa moom it réaction moom préfet bi. Avant ngay wax ak préfet bi di sóoraale préfet bi, kii bi kay presse bi, avant ngay wax ak presse bi di sóoraale presse bi, di gën a jox gëdd presse bi, war nga njëkke lëkkaloo ak beneen autorité bi nekk sa wet, ah ngoo xam ne élu local la, askanu Kaolack moo ko fal, mooy Serigne Mboup. Après ngeen soogu taxaw ensemble def déclaration de presse. Normalement monsieur le préfet bu nekkoon ab professionnel noonu la waroon a comporté wu, mais defut loolu. Dafa jéemoon minimiser. Seetlu leen bu baax, ah moom wax na ko de, Mu ne dafa def lu mu war a def, war a wax ak presse bi, mais Serigne Mboup nangu ko may temps pour moom wax ak presse bi. Mais avant ngay wax ak presse bi, mais nga njëkkee waxtaan ak autorité municipale bi nekk foofu, goo xam ne moom mooy, bu fekkee tey Kaolack président réew la, c'est-à-dire bu fekkee Kaolack réew la ci gàtt gàtt gàtt, bu fekkee Kaolack réew la, Serigne Mboup mooy président bi. Et seen dëgg, préfet bi peut-être moom mooy doon leneen, peut-être dina doon ministre de l'intérieur wala premier ministre wala yu mel noonu, mais Serigne Mboup mooy président bi en quelque sorte. Léegi yow nga bëgg a wax ak presse bi te beneen autorité bi ëpp solo sax presse bi. Ah, presse am na solo, mais Serigne Mboup a ëpp solo, ndax presse bi ñëw foofu di wax ak yow, monsieur le préfet, du waa Kaolack ñoo tànn presse bi. Presse bi dafa ñëw librement, comme nu ñuy wax rek, liberté de la presse. Donc kii dañ ko tànn, kilifa la ci Kaolack, nga njëkkoon waroon a njëkke wax ak moom bu fekkee sa professionnalisme fàttewoo ko. Mais ça se voit nettement ki ni préfet bi dafa fàtte woon lii di professionnalisme. Loolu la Serigne Mboup buggutoon, parce que Serigne Mboup avant muy wax ak presse bi am na lu mu ko bëggoon a dënk xëy na par rapport ak association bi. Mais lan ngeen ciy jëlee, lan ngeen ciy sentir rek, sama gars yi, góorgóor leen ci tapotage, góorgóor leen ci tapotage, voilà, góorgóor leen ci tapotage. Lan ngeen ciy sentir, lan ngeen ciy sentir? C'est très simple, mooy préfet bi association bi la gën a jox gëdd kii di Serigne Mboup. Seen dëgg, association bi ak activité association bi la gënoon jox gëdd kii di Serigne Mboup. Heureusement que Serigne Mboup, il ne s'est pas laissé faire, il ne s'était pas laissé faire, pardon, il ne s'était pas laissé faire. Voilà, il a remué ciel et terre, résisté, wan ko ni man maay kilifa fii, du association bi. Yow gaa kilifa nga, démembrement état nga en tant que préfet, mais man la waa Kaolack tànn.
Ko wax looloo indi démb mu dem kër Sëñ Moustapha Sy, dem jaale ji ko. Loolu neexul ñu bari de, am na ñu bari neexu leen. Bu ngeen sañoon chaque jour moo kilifa gi nii la ñuy def. Déedéet, kilifa gi xam na ne kii sama doom la, te ba muy metti dëgg dëgg dëgg, moment yi gën a metti ci Ousmane Sonko, moo kilifa gi ñoo ko ànd. Kon tey bu nekkee ci naqar day ñëw taxawu ko. Bi Ousmane nekkee woon ci naqar taxawu na ko, waaye moom it bu nekkee ci naqar tey doomam génn àdduna wala kenn ci moom ci njabootam génn àdduna, mu ñëw jaale si ko, wan ko ne ko naqar bi bokk naa ko ak yow. Parti bii di PUR tamit bind ko ci seen page yi, surtout Facebook, ne ñoom ñu ngi rafetlu Ousmane Sonko teew bi mu fi teew. Su ko neexoon mu ne président de la République dem na foofu, moom du fa dem, mais dafa dem en tant que ki nga xamante ni mooy doom ci kër gi, en tant que président Pastef, waaye en tant que premier ministre. Gàcce ngaalama Seydina Ousmane, yàlla na Yàlla taxaw la ci barke Alxuraan. Réew mii wax ji mooy bari rek, waaye ku wéet ci biir néeg xam ku gën sa baay. Moo taxit Aline Sow bii nga xamante ni tey mooy wër ci télé yi di la saaga, di la xas, di la wax lu ñaaw, Aline Sow bii am na seede yu mu seede woon ci yow ca Walfadjri ba. Nañ ko dégluwaat, nañ ko déglu ñu ñëwaat. Tapote leen live bi bu baax a baax a baax a baax. Ku nekk fii di saaga wala muy def ne leen fekk gisuma ko, maa ngi koy jégalu, mais fii ku fi saaga da ngay dem seeraas. Dégg ngeen, wax leen lu ngeen xam, bu li ngeen xam jeexee ngeen noppi. Respect, yar ak teggin, yaru rek muut wala mot.
Mooy thèse bi moo wax sànq, xam nga ñu ngi doon wax waxu wujje bi. Xoolal sénégalais yi, xel bu amuñu sax xel, ñuy ne waa wujj bi lu tax ñu jàpp kii, jàpp ñu wujj bi, patati patata. Mais bu fekkente ni femme bi xàmmee na waa ji, kon waa ji xam na ni femme bi da daan yor xaalis di dem jaay jën. Lu tax mu topp ko ñëw jubal ci si nafa gi? Parce que xam na ni femme bi ci foofu noonu fa la yor xaalisam. Su du woon teg loolu kon duñ ko détecté ba jàpp ko. Et c'est malheureux que bu dara xewee ku ci nekk di indi ay xanaa sooy wujjanteeg nit, di wujjanteeg nit, di wujjanteeg nit ba agression taxaw, xanaa doo fa taxaw naan agresseur bi rey ko wala agresseur bi nangam. Nit yi dañoo war a yor seen xel bi di réfléchir. Ah, yow ay agresseur yu songanoo nit jubal si kële, kële daw woote ji wallu, nga ne la moo tax ñu songu kii bàyyi kii, moom yoroon na fa, jaaywul jën. Cela veut dire que kon ki ko agressé yàgg na ko topp. Salaam Ida. Cela veut dire que yàgg na ko topp. Léegi nag bu fekkente ni yow dangaa bëgg a taxaw fii Nga ne non, wujju bi xawma lan dugg na fii génn fële, mais c'est bizarre Sénégal. Xanaa nit looy wujje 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 yéene woon nit ñu tiim ko di ko gor jaasi. Nit ñuy réfléchir te bàyyi fait divers. Bëggatuma sori ci cas bi parce que ndaw si génn àdduna ba pare. Freedom, maa ngi lay ziar. Pape Bey, jaajëf. Yàlla na ko Yàlla yërëm, yeesal yërmande ci kawam. Njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na leen Yàlla teg loxo. Metti na, metti na ba fa metti yam. Ku mu daloon ci yow mu metti, moo tax dafay metti. Yàlla na ko Yàlla yërëm, yeesal yërmande ci kawam. Te moom mi ko def, nañ ko fëgg 20 ans wala 25 ans wala à perpétuité mu tàllal. Au moins ñu wàññi kenn ci société bi ku doon agressé. Nañ ko tëj Yàlla nañ ko tëj perpétuité à vie, nga xam ne moom génn sax du ko xalaatati. Parce que dafa yomb ngay otee nit yi di leen rey comme ça, après du mujj fen. Rafetul. Maa ngi doon bëgg jël kii sentinelle, je sais pas ba xam yaa ngi en ligne, parce que élection fédération bi mu ngi en cours te gëw may dinaa fi amaat possibilité di defaat live ci diggante bi pour jox leen résultat yi. Sinon demain rek incha allah suñu yeewoo si jàmm ak salaam. Mais bon, c'est dommage quoi, c'est dommage. Depuis démb ñu ngi may interpellé ci kii bi nu mu tuddati, ci kaawu femme bi. Mais comme man démb ba tey tooguma, dama jàppoon sànq lay doog a def investigation pour xam femme bi ci yenn circonstances lañ ko agressé ak naka la yëf yi demee.
Dégg leen bu baax Aline Sow bi nekk Ndumbelaan tey, nga xamante ni boo waxee Ousmane Sonko rek fitam bi ne mbéwul, mooy wax lii. Boobu Macky Sall moo fi président. Déglu leen seede yu mu seede ci moom ne xale bi juddu 1974 kii lay wax ku sell ki. Déglu leen li mu ko seedeel. Moo tax Sénégal su la arrangé rek gis nga ñii ñu ci bari duñ ay gor. Seen waxu démb, seen waxu tey day weddi seen waxu démb, wala seen waxu démb weddi seen waxu tey. Déglu leen bu baax a baax kàddu yi nga xam ne Aline Sow moo ko seedeeloon ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. Li ñu bañ a dégg Seydina Ousmane mu sell mi, tàppate leen.
Maa ko xamal benn affaire boo xam ne du moom moo ma ko wax. Ousmane Sonko la ñu jël ne ko war a redresser nit dans le cadre de son travail, parce que moo doon gérer entreprise yi, grande entreprise yi au niveau des impôts et domaines. Ñu ne ko yow Ousmane, waa ji ñëw ne ko Ousmane Sonko dem war a def liggéeyam, am ku mu war a ay dizaines de milliards, ku mu war a redresser ay dizaines de milliards. Kooku ñëw jël 100 millions tegal ko ci taabal ji. Ousmane Sonko ne déedéet, il suffisait juste mu signer. Jikko boobu du Ousmane Sonko, yow yaa ma ko wax.
Dégg nga Aline Sow moo ne moo ko wax de, nee na Ousmane Sonko dafa dem di redresser benn société ay milliards, kooku yëkkati ay millions teg ci table ji. Ousmane Sonko ne ko déedéet. Moom nee na du Ousmane Sonko moo ko wax, moom en tant que journaliste moo dem gëstu ay gëstoom ba xam ko. Di ngeen déglu bu baax a baax, ñu continuer vidéo bi. Xaaral ma arrièreaat ko foofu mu waxee noonu am na solo, may leen ma tuuti.
Jikko boobu du Ousmane Sonko, yow yaa ma ko wax.
May leen ma tuuti rek, lépp ay leer fii. Bañ.
Kooku ñëw jël 100 millions tegal ko ci taabal ji, Ousmane Sonko ne déedéet.
100 millions.
Juste mu signé. Jikko boobu du Ousmane Sonko, yow yaa ma ko wax. Du ki la ko defal, ki la ko proposé woon moo ma ko wax. Waaye jikko yooyu man bi ma ko xamee te mu leer ma nañ, ma xam bis bi ak jour bi, moo man ma am droit ñëw taxaw wax sénégalais yi lii Ousmane Sonko mës na ko def. Dégg ngeen li ma wax? Nit ñëw ne ko 100 millions ngi nii, redressement bi nga ma bëgg a defal jéggal ma ko wala nga wàññi ko parce que dafa nar a métti ci man. Ñëw 100 millions tegal ko, mu ne moom du jël alal bu mu moomul. Loolu Ousmane Sonko mës na ko def, loolu laa xam ci moom. Kon nit bu mel noonu, jikko woon noonu, nit boobu ku dara bàyyi xel la, parce que exemple yu mel noonu amul ci réew mi. Peut-être il peut avoir d'autres défauts, mais en tout cas ci wàllum éthique, ci wàllum bëgg réewam, ci wàllum jaarale mbiri yoon, transparence, loolu waa ji jikko woon na ko, nañ ko wax.
Niveau ci wàllum hiérarchie au niveau des impôts et domaines, ay milliardaires lañu, milliardaires, parce que juste xaalis yooyu dañ ko sàcc au niveau des impôts et domaines. Ay moromam ñu ngi fi, am na ñu mel ni Ousmane Sonko nag ci biir impôts et domaines te kenn xamu leen, waaye ma ne la ay moromam ñoom nekk nañ ay milliardaires fii ci réew mi. Kon kooku am na foo ko mën a waxee gàcce ngaalaama. Moo tax acte trois bii ma doon wax ne buñ ko rendi parce que Sénégal yi ko na, parce que sinon Macky Sall va réussir acte trois bi, maanaam def comme ni mu def Karim Wade, def comme ni mu def Khalifa Sall. Loolu nag Sénégalais yi waruñu ko nangu, parce que il a le droit de faire ce qu'il veut, mais Sénégalais dem fële ñu ci ak ñu sax mu yóbbu affaire bi. Macky Sall nii rek la nar a dëkkee.
Benn yoon lañ koy dégluwaat, ku ne ñu indi suñ commentaire.
Képp koo xam ne Da nga ko të rek que dëgër nga. Moo tax il faut aller le lire, hein, le mandat d'aujourd'hui. C'est moi je trouve que c'est intéressant ce qu'il y a dans le contenu, parce que fii ngay gisee ni Macky Sall, pourquoi il réussit tout ça, Sénégalais yi taxaw di ko seetaan. Dóor na Karim Wade mu daanu, éliminé na ko, toroxal na Ablaye Wade bërki dem, il est rentré bredouille, je le disais. Khalifa Sall kenn waxatu ko ci politique parce que jeexal na.
Tapoté leen.
Nañ ko ba mu dee, amatul kàttan, amatul xaalis, humilié nañ ko, teg nañ ko à côté avec la complicité du Parti socialiste. Ñu pare si léegi ñi ngi jël ci xale boo xam ne 1974 la juddu, nekk inspecteur des impôts, doon nit koo xam ne dafa xarañ, rayante nag ci réewam. Nee naa leen Ousmane Sonko maa ko xamal benn affaire boo xam.
Aliou, foofu dama lay dagg. Ki ngay waxal kilifa li ci réew mi, du xale, du xalewu kenn, kilifa la ci réew mi. Ñun ndawam ñi sax duñu ay xale kenn, ay kilifa lañ. Moo fi fal président, fal fi député, fal fi maire. Ki ngay waxal kilifa la, jox ko cër.
Nee naa leen Ousmane Sonko maa ko xamal benn affaire boo xam ne du moom moo ma ko wax.
Waaw.
Ousmane Sonko la ñu jël ne ko war a redresser nit dans le cadre de son travail, parce que moo doon gérer entreprise yi, grande entreprise yi au niveau des impôts et domaines. Ñu ne ko yow Ousmane.
Waaw.
Waa ji ñëw ne ko Ousmane Sonko dem war a def liggéeyam, am ku mu war a ay dizaine de milliards, ku mu war a redresser ay dizaine de milliards. Kooku ñëw jël 100 millions tegal ko ci taabal ji, Ousmane Sonko ne Juste mu signé.
100 millions, yéen a koy dégg.
Jikko boobu du Ousmane Sonko, yow yaa ma ko wax. Du ki la ko defal, ki la ko proposé woon moo ma ko wax.
Waaw.
Waaye jikko yooyu man bi ma ko xamee te mu leer ma nañ, ma xam bis bi ak jour bi. Moo man ma am droit ñëw taxaw wax Sénégalais yi. Lii Ousmane Sonko mës na ko def.
Waaw.
Dégg ngeen li ma wax.
Merci. Kooku chance la pour Sénégal. Aliou, yaa ko wax, jarul may eggale vidéo bi. Kooku tey moom ngay bañ a gis. Maa ngi jégalu, may leen ma tuuti rek ma kooku tey moom ngay bañ a gis, moom ngay toog ci ay télé ki rajo. Ndax lan? Sa intérêt bopp. Mais pourtant bi ngay wax lii, Yàlla mi yor sama bakkan xam na ne dëgg ngay wax, waaye kenn fayu la. Waaye bi leneen duggee nga commencé indi tànk bukki. Pourtant lii xam nga ko de, moom sa biir dënn bi. Moo tax wax naa leen ne leen wax naa ko ci heure bu ma toogee fii, dama koy wax. Ñi koy saaga ndey, koo ci fekk mu toog wéet moom kese ak Yàlla, soo ubbee xolam bi di nga xam ne day xam ne kii may waxal di ko waxal lu ñaaw. Yàlla xam na ne dama ko bañ rek, waaye nit ku baax la te nit ku dëggu la. Moom moo ko sedde de, du Ousmane moo ko ko wax, du keneen moo ko wax. Aline Sow moo ko génne ci gémmiñam, mu ne Ousmane Sonko redressé na nit mu nekk ay milliards. Kooku yëkkati 100 millions, 100 millions teg ko ci table ji, ne ko signer rek nga dem ak sa bopp, ma dem ak sama bopp. Su ko neexoon Ousmane Sonko nangu. Moom moo ko wax, Aline Sow. Te nee na li ci gën a neex du loolu. Moom moo def, moom journaliste bi mooy dem di wër di lijjanti ba xam loolu, waaye Ousmane Sonko musu ko koo wax. Tey kooku ngeen di retourner di jël ay boy yu ndaw ñuy toog ci ay plateau di ko saaga. Ñàkk jom kese la. Waaye yéen ñëpp ku ci wéet xam ne moo la gën a jub, moo gën a jub sa baay. Mu neex leen, mu naqari leen, mu neex leen, mu naqari leen. Yow moom guddoo fan dem nga seeraas.
Ousmane Sonko ca Mbàkke Baari aussi jël na fa kàddu. Di ko jiitu ñoom El Malick Ndiaye. Oui, Diomaye day pare jox ko.
Waaw, du révélation, loolu mooy li ñu yàgg xam. Ay Jomaay, waaye nag waxul benn mandat.
Ay.
Daf ne ay Jomaay jeex, ayam yem. Waxul mandat wu Jomaay bii jeex. El Malick a été très précis.
Ku pervertir ay propos rek yaa ko def, waaye El Malick li mu wax lu leer nañ la ci digg penc bi, daf ne ayu Jomaay jeex, ayam ñëw.
Ah, ay mun nga koo déggee ci ayu 5 ans jeex, beneen ay ñëwaat ci 5 ans.
Mun nga ko déggee benn ay daal la wax, waxut mandat, waxut ñaar, waxut ñett, ay la wax. Xam nga El Malick, macha Allah, Yàlla da ko dimbali ci communication. Wax bu leer la wax ci penc bi, kenn du fa jóg naan dégg nga li El Malick wax, parce que fa ngi wax bu leer te fasaa la wax, macha Allah. Et loolu du secret de polichinelle, ñëpp xam nañ ne bu ayu Jomaay jeexee, li Jomaay ci boppam mbébét ak waa Pastef mooy ay Sonko ñëw. Voilà.
Ah, moom discours am teewlu nga ko it.
Waaw, man j'étais présent.
Sonko waaye.
Ñoom ñëpp seen discours déglu naa ko, discours Sonko, discours Diomaye. Sonko def discours boo xam ne mën nga ne discours feddali kóllëre la.
Parce que moom dafa mel ni dafay bañ ci jotaay yu mel mu ci wax lu nuroo politique.
Waaw, wormaam Worma gi mu am ci ëttu diine yi, foofu tamit da ngay gisul ni utewaat na fa ak suñu classe politique bi.
Si la sax mu ngi ko doon fàttali.
Ñëwu fa di profité ci tribune bi ngir jàllale message am, ngir impacter wala séduire communauté bi. Xam nga yow, bu fekkee yow communauté bi ànd nañoo ak yow ba pare, mbooloo bi ànd nañoo ak yow, ñi yaa ngi ci seen biir xol yi, soxlootoo foofu ñëw di def charme politique. Li nga war a soxla mooy solob bis bi ak solob jotaay. Moom lay feddali waxtu bu nekk ci jotaay yooyu.
Ak li mu seede.
Waaw.
Jëmale ko ci Cheikh Thioro.
Mu mérité ko nag. Xam nga Cheikh Thioro Mbacké day nit koo xam ne mën naa ne Ousmane Sonko deseelatu ko dara.
Wax ju garaaw la fort bu dee ñetti nit.
Waaw.
May dégg.
Ci laay ñëw ci Bu dee Ousmane Sonko, gëm naa ne deseelatu ko dara, waaye Cheikh Thioro it lu ko Ousmane Sonko defal mérité ko.
Doo ci génn.
Xam nga démb tudd Pastef ci yenn bërëb yi, muy Touba, muy ëttu diine yi, yombut woon. Ak contexte bi ñu nekkoon ak yi ñu doon jiin Pastef, nga yore sant yoon bi, bokk ci yoon bi, assumé ko. Ay jaxasekat, ay samba booy, ay yàqkat di jóge fu ne di wax naan mbébitu parti boobu nga bokk mooy sax menacé màggal bi, dégg nga ko fi. Mbébitu parti boobu nga bokk mooy sax menacé li mag ñi liggéey. Nga assumé loolu, asgor dëgg ko. Toll ci jamono joo xam ñu ngi lay wër ci réew mi, nga daw nëbbatu. Bi mu demee ba metti, Cheikh Thioro, boo xamee réalité wu politique laa wax, politique gu Touba. Waxuma Touba ville sainte ba, réalité politique bi fa nekk c'est autre chose.
Xam ne daaj na lu ne.
Nga assumé toog dëggal loolu, dund ko, jàmbaar na. Waaye li ci neex mooy bi loolu lépp ñëwee, mu dund ay jafe-jafe, nguur ñëw, mu nekk troisième personnalité de l'Assemblée, deuxième vice-président xaw ma troisième. Teraanga googu yëpp doxew ko, waneew ko, fësalu ko. Cheikh Thioro ba nga xamoon bi Pastef nekk opposition mooy Cheikh Thioro bi nga xam bi mu nekkee vice-président wu assemblée, ci lawet, ci doon taalibe, ci suufel bopp.
Te loolu dafa am solo de.
Loolu mooy àddina. Nit ñi kenn moomu leen. Boo soppeekoo rek ñu woon la na la ki nga xamoon nag ki nga doon bokk. Waaye Cheikh Thioro bi mu doonoon la res. Moo tax man Ousmane Sonko jug ñëw Mbacke Bari bettu ma. La ñëw jug ñëw teew Mbacke Bari ngir jëmmi Cheikh Thioro ak bis bi, man bettu ma, parce que nit kee ko mérite. Man c'était une première ma dem Mbacke Bari.
Nga dem fa.
Moom moo tax, maanaam moom moo def nit ñi loo xam ne nit ñi xamul ñu ngi koy def. Moo tax bu demoon ba Tamba nit ñi danañ ko fekk.
Ko fa fekk.
Voilà, loolu nag exemple la, parce que homme politique li ñu daan jaay mooy oto bu paan la, boo poussé ba mu tàq mu bala. Tey Ousmane munoon na bàyyi Cheikh Thioro, jël ñu ko ëpp daraja, ñu ko gën a jege, ñu ko gën a nàngam, mais defut loolu. Il est resté cohérent ak fidèle ci Cheikh Thioro bi mu xamoon. Loolu message boobu moom solo la. Xam nga Pastef leçon de vie la, mos naa ko wax, leçon de vie la ci lu bëri. Ñu bëri Sénégal yi bëri mën nañ ci jàngat ay leçons par rapport ak seen nawle, par rapport ak seen environnement, par rapport ak seen quartier, par rapport ak seen activité, par rapport ak seen dund wala seen carrière. Seen leçon de vie ci lu bëri sax. Réew mi yëpp jug fekk si ko, mu mérité ko nag, wax dëgg Yàlla. Balaay boobu Ousmane ñëwoon Touba seeti xalifa bi ak kilifa yi dëkk bi. Dégg nga li ci kilifa yi témoigné. Xam nga suñu mag ñi seen dara du hasard.
Mag ñi.
Ni ñuy dalalee gan, Wàccuwaay jiñ koy jox lépp. Bu sëñ Muntaxa ne Sonko Seydina Ousmane, loolu ça veut dire beaucoup de choses. Duma ko jéem a firi ndax mënuma ko, waaye ça veut dire beaucoup de choses.
Ah.
Waaw, waaye loolu rek doy na wàccuwaay. Te duul lu mu wax nii rek, daf ko wax nit di ko jottalil jaar ci Ousmane mu ne ko déedéet.
Ne ko Seydina.
Mu kooku jaar ci ren mu fiddaliwaat ko. Waaye du Ousmane yëpp la sëñ bi di wooye Seydina de.
Waxaat même baat
Loolu moo tax man la wàccuwaay la. Waaw, te loolu Non, waxi sëñ bi tuuti naa ci firi ko, nañ yam ci dégg ngi rek te xam ne wàccuwaay la.
Loolu neex na nga piri ni nga ko déggee. Da nga bëgg ñu bàyyi xel loolu de.
Bu baax, loolu ku ko bàyyiwul xel yaa ngi nelaw. Sëñ Muntaxa Mbàkke fi mu toll nga xam ne lennam nekkul ci kanamam lu dul sëriñ bi. Bu janoog homme politique nga xam ne ñëpp lay jox nag seen wàccuwaay, waaye tànn homme politique bu tuddee ko Seydina,
Sàng.
wax ko nit jaar ci Ousmane mu ne ko mu rectifier ko, loolu rek doy na wàccuwaay ci man.
Ousmane nag dara la kon.
Waaw.
Ci ñi ko jàppee adversaire politique.
Adversaire politique la nag boo xam ni dinañ ko opposer une adversité, mais na tegu ci yoon. Waaye cër gi ko Yàlla jox moom am na, kum neex kum naqari cër boobu am na. Yàlla mooy séddale, mooy jox jaamu mi li ko soob. Ousmane Sonko keroog bi muy dugg Mbàkke Baari, boo ko fekkoon da nga xam ne lii may Yàlla la. Dañuy noddu gée mu yàgg, waxtaan bi di jàll, mais ni ambiance bi mel, loolu mbirum Yàlla kese la.
Yëngu woon na.
Da ngay toog waxtaan bi di am, nga gis ndaw ñi di def ndiiraan di dàq ji convoi bi, di jaar nii di xool fu oto yi di jaar. Looloo ñu njëkk xam leen ne Ousmane a ngi ñëw.
Muy ñëw.
Maanaam ca tali ba la toll, ca route nationale bi, ndaw ñi di dàq ji convoi bi. Ndaw buy dàq ji ne noonu homme politique Sénégal fii gëj na fi am ci bi Ablaye Wade di opposé wu. Li may wax dama ko dund. Man damaa dàq ji oto Ablaye Wade ba sonn.
Wade.
Mu yéeg ci kaw Mercedes bi, sol chemise bi ak bretelle bi, def nii loxo ñu daw dàq ji ko.
Bretelle. Nga dëgg bu Wade.
Li may wax dama ko xam, loolu gëj naa am ci Ablaye Wade. Moo tax bi ñu waxee ne Cheikh ci waxtaan bi dama ko déggul nag, moo tax ma wax ni niñ ko waxee ni Cheikh Bass ci jotaay beeg Ousmane dafa wax ne Ousmane buy wax daf koy fàttali Ablaye Wade.
Ablaye Wade, waaw.
Dégluwuma ko nag ci enregistrement bi, déglu naa mais àgguma foofu. Moo tax ma j'ai bien précisé ni ma gisee site yi bindee ko, su ko Cheikh Bass waxee du ma bett.
Ndax ku fekkee woon loolu mën ngaa xam tey jii.
Ndax ku fekkee Ablaye Wade loolu di nga xam ne wax ji du lu ñu sànni noonu.
Même ñu jege sax Ablaye Wade dañ koy yàgg di wax. Ni lii nii gane si Ousmane Sonko daan nañ ko gis ci moom.
Voilà, loolu du lu ñuy sànni. Man loolu dama ko dund, dàq ji ko mu daw ba école Sacré-Cœur yéeg noonu, ñu ne oto ba réer na, gaa yi naan Ablaye Wade seey na. Loolu comme démb. Waaw, donc loolu phénomène la daal.
Mooy saay waa phénomène la. Lu muy gën di dem loolu di gën a feeñ ci jamono.
Phénomène la, mbirum Yàlla. Léegi nag loolu boo foogee ne takk lunette la yu bleu, nga dem jëndi lunette yu bleu takk ko, wadd nga.
Waaw, nun koy def ba du ci jasneer yi.
Boo foogee ne jesneer la, nga dem uti ñetti valise jesneer di solo ko summi, yaa fay nu mu tudd sa poche kay yëg rek war nga soof nit ñi. Boo foogee ne sol ay dàll yu bees la, nga dem uti dernière collection Berluti yeeg nu mu tudd Hermès Phantom yeeg Cucinelli yeeg lu ne di solo ko summi, yow tu n'as rien compris. Am na ñoo xam ne loolu ñoom style vestimentaire nga ko foog, dem nañ ba ut même style vestimentaire bi ko moom di solo ni moom. Am na ñoo xam ne foog nañ ni langage la, dem bay waxee ne moom gat sa gat sa dana ma rey wala ma rey ko, dana jël sam bakken wala ma jël sam bakken, taxut nga safee maam lu mbirum Yàlla. Gars yi nag loolu lañ comprendre, dañ ko foog ci accoutrement, sol summi, terme de langage, guerrier, discours va-t-en-guerre. Alors Ousmane Sonko peut-être discours va-t-en-guerre bi si biti la, mais ñëpp xam nañ ne Sonko en privé du wax sax nga dégg ko.
Dañ koy faral di wax. Est-ce que loo
Bu toogee nga toog nii buy wax boo moytu doo dégg li muy wax ndax sedd. Xam nga li ma la yow fi nga toog ma toog, boo moytu buy wax boo gurgurlu doo dégg li muy wax ndax sedd.
Xola mën na alag ñu bëri laa la wax nag.
Ousmane.
Waaw, ku ko jugé ci apparence bi mu la woon si biti ak ni mu mel en réalité, moo xamoo àddina. Nitu kersa kese la.
Nitu kersa.
Waaw, oui, nitu kersa yow mun a xam du la xool ci bët. Gars yi n'ont rien compris, ils n'ont rien compris, ils n'ont rien compris. Et d'ailleurs looloo daloon Macky Sall.
Xamu ko woon.
Waaw, Macky Sall xamul woon Sonko te dañ ko jaay loo xam ne mu gëm ko te loolu doonu ko. Macky Sall dañ ko jaayoon kii dalay rey, kii dem na jëli rebelu Casamance yi dugal leen fii jox leen arme dañ lay rey, yow sa palais bi nit ñi dañuy dox fekk si la fa.
Ah, ay waxam
Yow tu penses te ay waxam toujours dégluwuñ ko. Macky bu continuer nii nan la Macky nekkee woon ba war ko continuer?
Conditionnalité yi.
Dana jël sama bakken wala ma jël bosam. Wax boobu kenn mësu ci taxaw. Dana jël sama bakken wala ma jël bosam rek la ñuy wax. Bu continuer nii, mais lan la Macky Sall nekkoon ba Sonko na bu continuer di rey ay ñoñom ak di leen xañ seeni àq? Maanaam régime am ni mu nekkee woon mooy di rey ay ñoñu Sonko ak di leen xañ seen àq. Ci diine pas Macky, mais régime am loolu la Sonko ne bu loolu wéyee mooy bu ma génnee di doxantu ñu ne buum nañ dóor nañ bal sama ñaar nit. Est-ce que xam nga Ousmane Sonko dem na ba un moment donné ci dëkk pour mu génn déférer une convocation dana am deux morts. Mais loolu est-ce que nit ñi ñi ngi xalaat la mentalité de l'homme bu toogee këram conscience am ñaata nit a dee ci loolu? C'est-à-dire saa yu Sonko jigéen ne day defee convocation, ñetti booy dinañ jël bal, kii dana am ay blessé grave. Maanaam Sonko génnam bakken la laajoon mujj gi. Loolu la Ousmane na loolu bu wëyee. Mais nit ñi musuñ ko jugé. Moo tax man ma gëm ne bi Macky demee ba découvrir kim doon dëgg mu changé fusil d'épaule. Parce que Macky loo ci mënti wax moom it du kiñ ñu décrire.
Bi mu ko découvrir.
Mais loolu c'est autre chose.
Ah.
Non, Macky Sall du kiñ décrire ñu bëri, mais loolu c'est autre chose, bëgguma jugul loolu leneen la. Loolu temps dana ñëwaat.
Loolu leneen dana ñëwaat.
Waaw, loolu jamono danañ ci àgg incha allah.
Bu loolu weesoo, yaa ngi wax rapport Ousmane Sonko ak kilifa diine yi, lii spiritualité ci moom xëy na day feeñ ci saa yu daje ak ñoom. Bu loolu weesoo, politique publique la ñuy wax. Gox bu mel ni Touba xam nañu, et d'ailleurs moom firndeel na ko bi mu dajeek sëñ Mountakha Bachir Mbacké, mooy feddali engagement yi ñu am ngir la ville de Touba. Li ci gën a fës nag ñu nekk ci jamono ji mooy assainissement. Nawet bi nawetu Cheikh Tidiane Dièye la.
Waaw, bii moom nawetu Cheikh Tidiane Dièye la.
Waaw, 139 millimètres ak la mu feeñal.
Waaw. Ndox ndox bi bëri la de.
Am na de. Bu bari la de.
Xam nga taw bi amoon guddi googu Touba ak dégâts yi mu jur, kenn gënuma placé pour wax.
Ah, yaa ngi woon ci Waaw.
Te boo ko waxee dañ ma ne li tax. Xam nga mënoon naa ne dama jóge Mbàkke Baari romb Touba mu taw ba pare.
Waaw.
Wala damay ñëw muy wis, waaye dama kaa fekkee, maanaam man ci yoon bi ñun bi ñuy génn ci bâche bi la taw bi tàmbali. Ñu daw utali Touba fekk fa taw bi def fa catastrophe bi mu fa def. Def naa une heure de temps pour génn biir Touba ndax ndox bu bëri.
Bëri.
Xam nga kenn gënuma placé pour nettali ko.
Danga koo dund.
Te li ma dimbali sax mooy Cheikh Bara Ndiaye daf maa jiitu prévenir ma yoon yi may jaar, na ma teggeel nii jaareel nele. Boo ko defee boo duggee biir Touba da nga am problème mu génn. N'empêche daje na ak ndox mi. Dafa dëggal sama benn wax.
Mooy.
Poste bi malheureusement régie duñ ko mun a génne sama page Facebook.
Waaw. Ku la ko wax?
Il y a quelques semaines de cela dama defoon benn post na.
Xanaa du yaay Cheikh Ousmane Touré l'officiel?
Waaw, dafa am lu ma ci waaw wax nga dëgg de te régie ay jinne leen. Dama ci defoon benn post na. Erreur de communication la ñu miser ci zéro inondation. Ndax mënul ne ngir défi yi, défi climatique, maanaam dérèglement climatique, problème d'assainissement, maanaam manque d'assainissement, at yi passé amuloon assainissement, ak nguur guy door a toog door a jël programme d'assainissement am di ko déroulé.
Waaye am at ak genn waar ngir liggéey. Wóolu lim liggéey.
Fukki 10 at munu ko, 10 at sax munu ko.
Lam fa def. Mais au moins lam fa def.
Lam fa def nag Lam fa def nag moo tax ndox bu bëri boobu bi mu wàccee, dégâts yi àggul fi mu waroon àgg.
Wóor na ko ni mën na atténuer.
Ndox boobu fu mu fekkoon installation yu baaxul amu fa, musiba am. Xam nga inondation amul benn politique bu gouvernement au monde, du même États-Unis, bu mun taxaw na waaw bu mun taxaw na zéro inondation sama réew munut ne.
Foofu sax d'ailleurs dafay am.
Li nga mun yow mooy fexe ba mettre en place mécanisme yoo xam ne bu inondation amee, lu mu bëri bëri bëri, ndox bi fa mu war a jaar dana fa jaar.
Justement foofu la ñu apprécier nag li ñu jot a def en termes de d'ouvrage.
Loolu nag am na lim def, amu ci benn boo xam ne fonctionné wul fi ni mu war a fonctionné.
Ah.
Seen installation yi ñu def yëpp mi ngi fonctionné. Donc loolu moo mën a léegi nag loolu li Cheikh Tidiane Dièye defagum ci un an, bu ko defee ci 5 ans, beneen mandat ñëw muy 10 ans, gëm naa ni régime yi précédé buñ ko defoon, inondation dana wàññee ko impact bi mu am ci réew mi.
Oui.
Mais zéro inondation erreur la. Foofu nag service ministère bi ci wàllum communication ñoo laissé trop gars yi tirer leen ci piège boobu. Li ngeen def inondation du am Touba, inondation du am Touba, comme quoi ñoom am nañ xarañteefu defa installation yoo xam inondation du am Touba, mënuñ ko, amuñu moyen bi, kurut ñoom mënu ko. Inondation kenn mënut fexe ba ne réewam du am inondation, loolu c'est impossible. Mais mën nga fexe ba ne sa réew di nga mettre en place mécanisme yoo xam bu inondation amee loolu jublu ci.
Kon nag nañ ko déggee noonu. C'est vrai, ginnaaw jógee Touba beek la ca xewoon ci week-end bi, fekk si na it benn naqaran dal ci kaw njabootu Seydi Hadj Malick Sy radiallahu taala anhu, ci buntëb kii di sëñ Moustapha Sy mi président de la République demoon jaale ji.
Radiallahu taala anhu.
Ginnaaw moom it le premier ministre jaar na fa. Am ñu jàpp ni jarut ko woon.
Waa fii jar na ko.
Loolu moo ci am.
Noonu ñàkk dem bi moo doon ne erreur. Ñàkk dem bi dafa am lu mu doon jur politiquement ay doute. Ndax loo ci mënti dégg it président de la république d'abord damay tàmbalee kàddu njaal jëmee ko ci njabootu Cheikh Seydi Hadj Malick Sy radiallahu taala anhu, particulièrement njabootu Serigne Babacar Sy radiallahu taala anhu ak njabootu Serigne Cheikh bi yëpp ci génnu àddina seen mbokk, seen jigéen, seen doom boobu jóge fi.
Waaw, jaale. Oui.
Ñaan Yàlla xaaree ko àjjana, suñu borom dëkkale ko baayam yu tedd yi. Président de la république dafa dem jaale ji njabootu Cheikh Seydi Hadj Malick Sy, ñi mu gën a bokkal muy kër Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, dem jaale kafay kilifa gi tey muy Serigne Moustapha Sy Al Maktoum. Ousmane Sonko dafa dem jaale ji yii ma la limal lépp, waaye son allié politique. Ami et allié politique bokkul.
Ñi protocole nag yitteel.
Protocole la leen tàrrel. Ousmane Sonko dafa dem jaali son ami et allié politique, leaderu ay sympathisants, bokkul. Donc nit ñi ñooñu protocole la leen tàrrel. Daara dewut. Ousmane daa dem en tant que leader de Pastef, membre de la coalition, ex-membre de la coalition Yewwi Askan Wi, dont PUR était un fidèle allié. Bokkul.
Ñu déggee ko noonu.
Waaw, kese kese moo waral président dem mu dem. Loolu rek, loolu kese la.
Ci seen diggante ñoom ñëpp. Dana jur dara wala ci cadre
Xam nga man dama yàgg wax ne Pastef moom ak PUR ànd bu dëggu bu solide la, ndax dañoo partager beaucoup de choses ensemble. Donc loolu di ci féliciter le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye.
Am lu ci joué.
Lu rëy jéego mun nga ne moo élément déclencheur bi moom la. Et loolu rôle la moom bu mu mën a jouer.
Bëri na lu mu mën a defaral Pastef wala le régime en place ci côté boobu. Bëri na trop. Maa ngi ko ci encouragé, di ko ci gën a ñaax. Posture am, di ko ci gën a ñaax mu gën cee farlu. Mën na defar lu bëri, waaw.
Feeñal na it ci week-end bi jëmbat garab.
Tey kooku ngeen bëgg mu mel ni yéen, mais moom melut ni yéen. Fan ngeen di jaar? Barki Demba Jaay bi mu demee Touba, lan la fa wax? Dane fexe leen ngeen di jàng seen diine. Waxul ne diine bii wala bee, daf ne diine yéen ñëpp, ndax ëllëg kuñ ci mën a dénk dara. Amul benn diine ci àddina, demal ci àddina laa la wax, diine yi gën a yées yi di safurlaa, diine yi gën a yi ngi ñuy wooyee ne sax duñ ay diine, dañuy bëgg nit ki mu respecté lépp lu mu moomul mu bàyyi ko fa. Ay xawma loolu diine la, xawma lu mu doon, ay faramason ak ay yeneen ak yeneen ak yeneen. Démb bi mu demee Touba loolu la fa wax bërki démb. Nit ki ak loo mën a am na nga am diine ba pare, lu ñu lay dénk ñu dénk la ko, loo moomul nga bàyyi ko fa. Yow yaa seedeel, yow Alioune Sow, Ousmane Sonko, nga ne jox nañ ko 100 millions mu ne baax na, nga ne kon sénégalais yi dañoo war a protéger kooku ba Macky Sall bu mu ko sànq. Loolu nga wax, mais problème Adji Sarr ñëwee, lu la loo xalaat ci àddina wax nga ko, te pourtant fàtte nga li nga doon wax nii. Te lii internet la, man li may wax nii, live bi may def nii, su ma wàccaatee dama koy gis. Xaw ma ndax am na ay nit ñu koy enregistré, waaye ñaan naa Yàlla ba keroog muy dugg ci biir suuf, sama waxu tey du weddi sama waxu démb mukk ci àdduna. Loolu moo tax mu mën leen, loolu moo tax nit ñi sopp ko, loolu moo tax nit ñi bëgg ko. Joxul kenn alal, yorul alal bu ñuy pasar pasaree pour nit ñi topp ko. Moom moo fi seul benn leader, wax naa ko fi sànq, bu jiital ay rakam ànd ak ñoom dem ba yàgg mu def leen moom ñooñu rakam yooyu nekk ay kilifaam. Kenn amu ko ci réew mi. Abdou Diouf amu ko, Senghor amu ko, Abdoulaye Wade amu ko, Afrique gisoo kenn ku ko fi def. Ay président ñoo ngi fii ci Afrique, ay ñaata at lañ fa toog. Macky Sall mii suñ ko bàyyi woon comme Paul Biya ni mu defoon la ñuy def. Alassane Ouattara ngi ne di xëccoo quatrième mandat, bal tàkkul, dara xewul, dara xewul. Benn seul doomu aadama bu jàkkaarloog Macky Sall ne ko li ñu bëgg ci réew mi mooy am, doo fi def troisième mandat te buñ demee élection nga ñàkk. Réussir na ko wala réussir ko? Am na ko. Léegi nag gis naa Touba taw rek ngeen daw di jël ay vidéo, ku nekk di dagg ay vidéo. Waaw, inondé na Touba, dafa inondé, nit ñi ñoo ngi ci ay jafe-jafe, autorités yi juguñu. Waaye yéen xanaa du ngeen ruus wala du ngeen am gàcce? Yéen du ngeen seet Yàlla ci li ngeen di def? 12 at ngeen nekk ci réew mi, yor suñuy milliards dugal ko fu leen neex. Yor suñuy, ñu dénk leen ay milliards ngeen échec. Ndox mi ñuy wax balaa ngeen yéen kay balaa ngeen di sibile, dafa mel ni yéen mosu leen a yor réew mi xanaa. Te dem leen ngeen xool li ci territoire jumaa ji, ndox desatu fa. Kon yéen léegi, kon sénégalais yi, yéen bu ngeen sañoon sax sénégalais yi guddi yi ñu toll nii ñoom ñëppay tëmb ci biir ndox mi, ñëppay nekk ci ay jafe-jafe. Wax naa ko ci live fu Saloum, wax naa ko fii ci sama live. Musuma gis, gis naa ay nit ñu yées ñu bon, mais musuma gis ay nit ñu bon ba mel ni yéen ci àddina. Mooy da ngay dëkk ci benn koñ, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, sa ndey nekk fa, sa baay nekk fa, ngay ñaan Yàlla yal na inondé ba kër yëpp génn, te sa yaay du ci mucc, sa papa du ci mucc. Musuma ko gis ci àdduna. Gis naa nit mu bon, gis naa nit mu yées, waaye nga bon ba bon ci sa bopp wala nga soxor ba soxoree ci sa bopp, loolu du jikko jullit, du jikko sax gor. Maanaam na nit ñi nekk ci jafe-jafe rek parce que ndax lan, Ousmane Sonko rek nga amal problème wala Ousmane Sonko rek nga amal, fan nga koy teg? Buñ la laajee waxal lan ngay wax, fan nga koy teg? Yow la ñu joxoon 12 ans, 12 at. Nga ne def nga fa ay milliards. Ana milliards yi nga dem jënd say tiwo, xaw ma ACT la ñu tudd, xaw ma pasar pasare ko def lu la neex. Tey ngeen ñëw di ñu sonal.
Ñii dañ leen a dénk te liñ leen dénk dinañ ko doxal ni ko sénégalais yi bëggee. Te ngeen génn ci li ngeen nekk. Lu mag def ba dee bu dekkee daf ko war a bàyyi. Fen ak diaboliser moo leen ñàkk loolu lépp lu ngeen amoon ci biir réew mi. Sénégalais yi yeewu nañ te dootuñu nelawati. Jël leen dajji leen beneen paquet bi ngeen dajji woon jeex na te boobu baaxul, sénégalais yi consommé wuñ ko. Dajale maire yi yóbbu leen ci seen siège yi jox leen ku nekk 5000 ak 10 000 francs taxul sénégalais yi topp leen. Nit day liggéey, jëf ci leen koy toppee. Doomu aadama day dëggu di dëggal. Loolu mooy doxal réew. Li ñu ñëpp bokk nga ñëpp jot si li nga xamante ni tey jii moom la nga war a def fenn. Ñu nga ne 50 milliards nga fa war a def, nga génne ko teg ko sénégalais yëpp gis ko, xam ko ne xam ne lii ñu waxoon fii lañ ko def. Caaxaan baaxul, tappale baaxul. Réew mi jóge na ci loxo yi mu nekkoon, ci lu sérieux la jëm. Ñoo ngi jëmbat ay garab, ñii ñu ngi defar ay canalisation pour ndox mi. Mais kan moo mën a régler? Yéen lu ngeen régler wut ci 12 at ngeen bëgg ñu régler leen ko ci un an. Xanaa du ngeen rus? Xanaa du ngeen am tuuti gàcce? Wala ngeen sax ragal Yàlla ba pare teg ci? Am na kilifa, du ma tudd turam, kilifa boo xamante ni yéen a jëloon li nga xamante ni mooy ay vidéo. Kilifa mu mag la ci réew mi, ngeen dem filmer ko ci anam bu doy waar. Vidéo yi ñi ko jot bari na de, mais dafa am lu ngeen doon wër, mission bu ngeen doon dox mooy ngeen jox ko patriote yi pour ñu génneel leen. Ñun wax nañ leen duñ nagu saraxu kenn, duñu nagu saraxu benn bindeef muy dox ci kaw suuf, te duñ ay ngaaka. Man képp ku ma ci yoon ku yónnee vidéo ba buy ñëw ci sama téléphone ma koy supprimer. Baaxul leen, seen àddina yépp lenn la. Problème mu naa fexe wut ay lomotif. Yéen a kocc bii ñuy wax ni sax yéen a ko raw. Du ngeen ay nit ñu baax. Képp ku ngeen jéemal munu leen ci moom dara rek, ngeen woo benn xale bu jigéen wala ngeen jël ay photo profil def ci benn xale bu jigéen bu taaru nag pour envoyer ko message. Kooku da koy gis ba pare bàyyi leen ci biir, du leen sax faale parce que day xam ne yéen la. Vision 2050, ziar naa la bu baax a baax a baax. Comme ay góor jigéen, ngeen baal ma ci kàddu yi ak ñi may seetaan te nekk mag, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Kuy wax rek lenn rek ngeen di jéem mooy nan ngeen di def ba noppiloo ko. Yow moom buub su boo amoon jom di nga bàyyi sama live bi. Xoo amoon jom fii di nga ko bàyyi. Soo moytuwul di nga demaat fi nga demoon. Xam nga nekkoon yóbbu woon naa la fi liberté provisoire nga nekk instant bi ñu toll nii. Xaaral sax wax ju bari ji laay bañ. Non, non, jarul saaga Iba. Ay nit ñoo xamante ni mala sax moo leen tane mala. Nit mën na bon bon bon, mais am na loo xamante ni du ci egg. Kilifa boo xamante ni kenn xamul ci hôtel la nekk wala fenn, ñu filmer ko, ngeen jël ko wërale ko àdduna bi yépp. Moo tax it chaque jour ngeen changé numéro, ngeen changé ay tur, chaque jour ngeen génn TikTok bi daw dem seen yoon. Ana seen gars yi fi nekkoon fii? Bari na fi ñoo xam ne kenn gisatu leen de, ñoom ñëpp. Ana Cheikh Saket, xaw ma la tuddoon, xaw ma moom mi doon ñëw fii naan day defaat, day defal mandat d'arrêt international. Yow ñu ngi lay wër ngay wëraate.
Citoyen modèle yoo xam ne war nañoo mën a sukkandiku ci ñoom pour doxal. Yow naka nga mën a nekkee ci dëkk? Naka nga mën a nekkee ci dëkk muy Europe di États-Unis di fu mënti doon wareewu fu mënti doon ci àdduna bi, yow nangoo ngaa dem ci dëkku jàmbur di fa daan sa doole, ñuy dagg ci yow impôt, mais yow sa biir dëkk danga naan non non, sa waa dëkk ñoom war ñoo fay impôt quoi. Un créateur de contenu Sonnoo ci li ngay def. Un créateur de contenu moo gën a yomb ci liggéey yow mën a gis, parce que loolu du liggéey. Un créateur de contenu du liggéey benn. Deuxièmement mooy un tiktoker boo xam dafay def ay vidéo ba am 1 million d'abonnés. Day am ay 1 million d'abonnés di fayee ko xaalis ci TikTok bi, wala muy fayee ko xaalis ci Facebook, wala fu mu mënti doon. Yow xaalis boobu noonu boo koy retiré, déglu leen baax li ma leen di wax, xaalis boobu noonu di nekk sa TikTok wala bii nekk sa Facebook wala fu mu mënti nekk, boo koy retiré amul benn pourcentage bu ñuy dindi ci yow. Voilà pour ñi nga xam ne ñu retiré seen xaalis ci TikTok bi, amul pourcentage bi nga xam ne moom la ñuy récupérer mu jógee fii dem fële, ñu ne la kat diggante bi ak bi ak bi transaction bi ngay def nii dañ ci récupérer tant. Mun naa naa la bu baax. À chaque fois yéen a koy gis, yéen a koy sentir, mais yéen mën ngeen a doon ay influenceur di influencer nit à ce que tey instant toll nii yéen nit ñi di am ci ngeen di am ci nit ñi xaalis, te yéen amu leen lenn loo xam ne mën ngeen ko delloowaat ci askan wi, nga xam ne carrément ñoom kat dinañ gis ne suñu doom bi kat moom moo participé lii ci dëkk bi. Te yow essence bi bu seeree nga kaas, wax dëgg cher naa la laa gënee cher naa la bu baax. Essence bu seeree nga kaas, denrée de première nécessité yi bu seeree nga kaas, location bu seeree nga kaas, sa oto boo koy dawal ci suñu tali yi bu amee benn toj-toj nga ne tali yi baaxul. Waaw mais attends, yow léegi nag yow nag ñu ne la léegi bu fekkee ne da nga am ay xaalis boo xam ne yaa ngi koy am mu am revenu lu mu tuuti tuuti tuuti, participer ci dëkk bi pour que carrément dëkk bi mën a avance, ñu mën ci defar ay tali, mën ci defar ay canalisation, mën ci defar leneen leneen, nga ne noonu. Yow nga ne noonu, yow moom da ngaa war a am sa xaalis di jënd di jaay, te yow kenn du lekk sa xaalis ku dul koo xam ne tey sax yow léegi mën ngaa jël sa xaalis di ko maye nu la neexee, mën ngaa jël sa xaalis di ko maye nu la neexee, bazarde ko ci mbedd mi, jox ko ñu la neex, sàcc bu nit ñi di xew nga dem baatare def lépp, mais yéene woo ko Sénégal. Te seetlu leen influenceurs yooyu noonu ñuy wax, wax leen ma ci kan ngeen ci dul gis ay soirée wala ñuy dem ci yenn yi nga gis leen ñuy génne seen xaalis di ko baatare, bariwuñ de. Man am naa lii fëgg dënd, am naa lii, man nii laa mel, damay fay ko temps ci xaalis. Xanaa lu mu dee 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 booy récolter benn 800 000 par weer, 800 000 boo koy am par weer, benn 100 000 francs, benn 100 000 francs, waxuma ay 10 000 15 000 de, parce que loolu yomb na sax, te xam naa ne état bi foofu lay wax, parce que kenn ku ci ñoom boo ci jëndee ay 10 000 francs du leen wàññi dara. Mais soxore nañu Sénégal soxore goo xam ne yéenewuñ ko sax benn 50 000 boo xam ne tey ñoom sax ñoom ñoo war na jël seen initiative ne plus que tey sant ñun ñu ngi doon ay créateurs de contenu, am nañ li nga xam ne des fois dañuy fayee ko xaalis boo xam ne tey nekkul loo xam ne lu extraordinaire la. Mais attends, xaalis boobu noonu mën nañ ci copp loo xam ne dañ koy dimbalee pour Sénégal, pour Sénégalais xam ne ñun ñu ngi contribuer suñu dëkk. Mais Sénégalais ngay gis koo xam ne moom bëgg na loolu lépp, dëkk bi rafet, dëkk bi am lépp, mais moom parewul pour jël 100 francs pour participer ci contribuable, parewu ko. Sénégalais ngay gis mu am société am, créer benn petite et moyenne entreprise, mais du ko déclarer, di ci am xaalis, di ci am lépp, mais amul benn moment boo xam ne yow di nga gis ne que carrément kii kat am na lu muy yëkkati loo xam ne dina ko jox pour que carrément nit ñi sentir ne que carrément kii kat mi ngi participer ci contribuable bi, parewuñ ko. Mais bés bu premier ministre génnee wax benn affaire boo xam c'est important, Sénégal bu ci nekk da nga ci am une très grande part de responsabilité. Dina am ci yenn mbaam yoo xam dinañ génn tey instant ni ne ñoom dañu opposé wu loolu. Macky Sall bi leen fay woon impôt, déglu leen bu baax a baax li ma leen di wax. Macky Sall fay loowu leen woon impôt, Ablaye Wade fay loowu leen woon impôt, mais bor yi muy leb nan la koy fayee? Damay laajte, bor yi nga xam ne moom la doon leb, dem fa la jël fa ay 500 milliards, dem fa la dem fa ay jël fa ay 4000 milliards, dem fa la jël fa tant de milliards. Ngeen yaakaar ne tant de milliards yooyu noonu fan la koy jëlee pour fay ko? Fan? Gonfler le prix de l'électricité, gonfler le prix des denrées de première nécessité, gonfler li nga xam ne moom moo nekk prix ndox mi, Gonflé li nga xam ne mooy nekk prix essence bi, jël subvention yi wàññi ko. Léegi yow mi nga xam ne yaay dem ci boutique bi di jënd benn tàngal, nga yaakaar tàngal bi ngay jëndee juróom noonu yomb na, mais am na lu ñu ciy dagg loo xam te instant bi toll yow amaana am na feneen fu mu la xajoon. Damay laajte rek, mais seen xel yi ngeen utiliser wul parce que parewu leen pour dimbali gouvernement bi à ce que tey instant bi mu réussir. Parewu leen ko. Mais nag comme ni ma la ko waxee rek, nee naa ne gis nga gouvernement bii nii ala kulli xaal dafay réussir. Ndax xam nga tax muy réussir? Ñun ñi nga xam ne amal nañ njëriñ Sénégal, ñu ngi ñàkk di jëriñ, dem di liggéey te yaakaaruñ ci kenn. Ñun gouvernement bi lu mu jël ci suñu salaire dañ koy kontaanee. Xam nga dañu koy kontaanee, dañoo pare pour defar réew mi, pare pour sacrifier suñu bopp pour que réew mi mën a baax, pour ëllëg ñiy ñëw ñu xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon, génération bii nga xam ne ñoo fi jaaroon, ñoom am na leen loo xam ne apporté nañ ko Sénégal. Du ñàkk nag dina am yenn défaillant yoo xam ne ñoom à chaque fois ñoom ci leen lañu nekk. Gis nga Sénégal bi ñu nekk nii, gis nga bu ñu bëggee mu avancer, il faut que ñu jël suñuy bëgg-bëgg ñu xaw koo yemale. Yemale suñuy bëgg-bëgg mu ngi commencé ci lan? Mooy ko lépp luy alal joo xam ne ñu ngi koy gañe, ñu am leen loo xam ne dinañ ci jël pour jox ko ñi nga xam ñooy le gouvernement. Mais déedéet, parewuñ ko te fas yéenewuñ ko, parewuñ ko te fas yéenewuñ ko. Léegi nag yaakaar ci nit ñi tey instant pour gouvernement bi defal ñu loo xam tey instant lu kaw suñ njort la, te ñun parewuñ pour participer pour Sénégal baax. À la fin dañoo ridicule, à la fin dañoo ñàkk fayda. Te dégg naa ay ñoom Bouba Ndour di wax, mais Bouba Ndour xamal tax ma yërëm leen, parce que yéen xamu leen nu ngeen di utee xaalis. Da ngeen a xamul ne benn entité privée boo xam ne ngeen am, da ngeen a war a ànd ak état. Ci ban côté ngeen di ànd ak état? Ci dëgg. État bii nii da ngeen a war a ànd ak ñoom ci dëgg. Mais nag bu fekkee ne yéen da ngeen a bëgg dox ci lu leen neex à chaque fois, wala état bi di dox ci lu leen neex à chaque fois, yéen da ngeen yéenay ko seen perte rek. Xam nga da ngeen di ko seen perte, parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di alimenter, mu nekk ñoo xam te instant c'est des entités politiques, dafa am quelques personnes yi ñuy àndal, te quelques personnes yooyu noonu te instant nii amaana mënuluñ leen dara. Bouba Ndour xool leen fi nga xam ne fa la TFM tolloon bi ngeen di xeex Ablaye Wade, bi ngeen di xeex Ablaye Wade di dem di dem ba Macky Sall jël, ngeen dem ba benn moment am ñuy wàññi ci yéen, Ousmane Sonko ñëw def teew, am ñu leen doon bàyyi xel sax di leen seetaan, ngeen commencé di ànd ci li nga xam ne moom mooy RFM ak Observateur, commencé di tirer ci opposition bi noo xam ne ay manipulation kese la. Ngeen commencé songu yenn genre yi nga xam ne mooy genre imam Alioune Badara Ndao yi nga xam tey ñoom dañoo nekk des patriotes yoo xam ne dañoo bëgg dëkk bi. Amina naa la bu baax. Bi ngeen leen songee léegi xool leen, à chaque fois seen nombre de followers day wàcc. Seetlu leen bi ngeen commencé, bi gouvernement bi toogee, waxuma sax avant gouvernement bi toog, mais bi gouvernement bi toogee ba Ousmane Sonko taxay wax ne carrément képp ku leen xeex baleen ko, bépp télé bu ngeen di dem ngeen wan ne carrément du ngeen fa gis lu leen neex, mais baleen leen. Boobu ba tey patriote yi dañ leen a bàyyi. Am na patriote yi am fulla yoo xam dañoo woote seen i kër, xamal ne que carrément man maay fay canal bi, bu leen téléchargé TFM bu mu bokk ci affaire bi, barke alxuraan, jàpp leen ne man perte ngeen ma, te di ngeen ma perte. Am na 100 personnes yoo xam ne ñii nekk ci live bi, am na 50 personnes yoo xam ne seetaanatuñ TFM. Xam nga la ñuy seetaan? Dagg-daggee yi ngeen yi gars yi di génne ci TikTok bi, moom la ñuy seetaan, di gis li ngeen di wax, moo tax ñu mën leen di tontu. Mais tooga duñ seen émission. Man jàkkaarloo dama ko doon seetaan ba mu jeex, billaahi wallaahi, musuma raté jàkkaarloo. Jàkkaarloo dama ko doon seetaan ba mu jeex tàkk, moo duma ci raw. Mais léegi mënatuma ci seetaan 10 secondes, 10 secondes mënatuma ko ci seetaan. Ndax xamoon tax seen parparloo gi ngeen nekk moo tax mënatuma leen seetaan. Parparloo gi ngeen nekk moo tax mënatuma leen a seetaan. Dama leen a mujj bërgël, bàyyi leen fa. Am na ñoo xam ne TFM amatu seen kër, seen TV amatu seen kër. Wallaay lazim, ñu baree bari seen kër amatul TFM, amatul seen TV.
Seeni parents sax dañ leen a bàyyi, seetaan tuñ leen, parce que yéen bi ngeen commencé jël ay seen petit gàlle def yéen nii, barke Alxuraan ci la leen ñu bari bàyyi, naan ñii dañuy pervertir xale, dañuy yàq xale yi. Parce que wax leen ma kan moo gën a gum seen petit gàlle nekk koo xam ne def na carrière wala nekk na ñu ko correct, koo xam ne bu ñu ko xoolee kat danañ xool ci moom référence. Wax leen ma kanagum la, kan la? Ay télé ngeen war a joxe des informations justes et vraies, mais defu leen ko. Mais sénégalais bàyyi leen fa dem ci ay tiktokeur ñuy dugal des informations yu fiable, ñu koy gis ci ñoom, moo leen gënal tey sax ñuy perte seen temps di leen seetaan, yéen ñi nga xam yéen a nekk télé yooyu noonu. Moo leen gënal seetaan ay tiktokeur ñu leen jox des informations justes et vraies yoo xam dañ koy lire ñëw élaté ko teg ko, ñu xam ne lii dëgg la. Moo leen gënal dem toog ci benn TFM wala Sen TV di seetaan seen émission muy indi jeexi jaaxal seen bopp yi. Man du ma dem foo xam ne ay jeexi jaaxale indi sama bopp bi, yëfu dof yooyu naa ko def. Am na loo xam ne du ma ko def. Adduna kenn jaralu ma ko. Yéen TFM yéen ay suturé suñu xaalis, mais yéen defalu leen ñu dara. Man maa tax ngay fayee ko. Bu ma demee ba xam ne yow li ma soxla tey instant tax ma lay fay tey instant defoo ko, mais dama lay bàyyi, dama lay baax dem xool ji information fi ma ko mën a amee, mu doon loo xam ne c'est juste et vrai, moo ko gënal. Te beneen bi ci des mooy yéen bu ngeen yaakaaree ne tey Ousmane Sonko dafa yaakaar ci yéen pour am un pour ñu dem benn deuxième mandat, yéen a ngi nax seen bopp. Xamal da ngeen nax seen bopp. Ñun li ñu yeggaloo fii nii du télé. Non, non, non. Bu fekkee ne loolu ngeen yaakaar, da ngeen a yaakaar ne lu ñu egsiloo fii nii télé la, yéen a ngi nax seen bopp. Du kenn, du télé de. Ñun ñoo jël suñuy maigre moyen, ñi nekk Europe ak ñi nekk Sénégal ak ñi nekk feneen ak feneen, ñoom ñoo jël seen i maigre moyen defar seen i TikTok, dugg ci plateforme yi di jël information di ko partager ba ñëpp mën cee jot. Ki dëkk ba Fongolimbi di gis information yooyu noonu. Moo tax tey instant projet bi foo ko tudd ci Sénégal mu law, ñun ñoo ko lawal foofu, parce que ñun ñoo sentir ñi nga xam ñoo nekk ci àll bi. Te balaa ngeen a tudd deuxième mandat, xanaa ngeen wax ci premier mandat ba tey, parce que premier mandat bi li demagum dañ ko réussir. Loolu la de, parce que premier mandat bi 2 ans yi ci defagum, un an et quelques mois yi ci defagum nii, dañ ko réussir, zéro faute, amul lenn lu ngeen ci critiquer. Moo tax ngeen di xalaat ay deuxième mandat, parce que bëgg ngeen a tëb ay étape, te ñu nekkut ñuy tëb ay étape, ànduñoo ñuy tëb ay étape. Ousmane Sonko c'est une personne bi nga xam ne lépp lu mu la wax étape par étape la koy teg. Ria la leen tegal. Plan de redressement la ñuy commencé, ñu redresser dëkk bi, impulsé buñ paree, accéléré buñ paree. Mais nag yéen SND bi xamuleen li muy wax ci biir, parce que yéen a ngi woon ci front bi, duggul woon ci fond bi. Moo tax ñi leen di déglu xaw a am benn problème. Ñi leen di déglu laa wax de, mais ñi leen déglu duñu am problème mukk. Ñu topp ay waxu Ousmane Sonko démb ak ay vidéo Ousmane Sonko démb, amul kenn ku Ousmane Sonko di bett. Amul kenn laa la wax koo xam ne dina déggu vidéo Ousmane Sonko bu njëkk ba à partir de 2017, 2018, 2019, Ousmane Sonko wax en 2025 ngay am jiixi jaaxa ci li muy wax. Daa fekk kon déglu woo ko woon en 2016, 2017, déglu woon ko en 2018, déglu woon ko en 2019, déglu woon ko en 2020, déglu woon ko en 2021, nii 2022, nii 2023, nii 2024. Moo tax bu waxee 2025 da ngay xaw a am ay jiixi jaaxa. Mais ñun ñi ko doon déglu di ko teewlu, fu mu ñu woo ñu déglu ko, fu mu tegee laay fam ñu ne tajj ci kanam toog di ko déglu, ñun Ousmane Sonko mënut a wax lu bees ci ñun. Ousmane Sonko mënut a wax lu bees ci ñun, parce que dañ koo xam, dañoo xam kii ban genre stratège la, ak moom naka la xamee fi muy jaar ak fi mu war a jaar ba yegg fi mu war a yegg, ak yan sénégalais la war a woote instant pour ñu àndandoo ak moom fekk ko ci yoon bi nga xam ne moom la bëgg a dem. Mais yéen a ngi ci ay fen, yéen a ngi ci ay duul, yéen a ngi ci ay jaxase, yéen a ngi ci ay waxi dof. Parce que ñi ngeen fi nekkoon àndoon ak ñoom, loolu nekkul ci ñoom, constance boobu amuñu ko. Parce que boo leen ko waxee Ousmane Sonko wax na leen ko, nee leen naa danañ ko régler, garaaw danañ ko régler, danañ ko régler ba kañ? Ba kañ ngeen koy régler? Ak wax na leen wax ju am solo, ñu bari dégluwuñ wax boobu noonu.
Ousmane Sonko nee leen yéen defu leen dara pour ngeen yombalal ñi nga xam ne ñoo fi nekk les corps de contrôle. Xanaa nag bi nga xamee ne jël nañ nguur gi, yéen li ngeen waroon def mooy da ngeen a waroon a toog, mais da nga leen waroon a toog pour yombalal li nga xam ne mooy Cour des comptes yi, pour que li nga xam ne moom mooy pôle financier yi mën a def seen liggéey correctement. Mais biñ na bëri da ngeen daa daw, te yéen fi nekk di glorifier naan ay Mame Mbaye Niang, ay Doudou Ka, ay nu mu tudd sax, nu mu Diallo sax, nu mu tuddati waay, ay Mamour Diallo, ana ñu, ana ñu. Mais ñoom ñoo nekk ci dëgg, lu ñuy daw. Boo nekk ci dëgg jarul ngay daw. Ousmane Sonko bi mu xamee ne dafa nekk ci dëgg, mais dafa toog Sénégal jàkkaarloo ak yéen. Pourquoi yéen bi ngeen xamee ne yéen da ngeen nekk ci dëgg la moo tax toogu leen ngeen jàkkaarloo ak Ousmane Sonko? Pourquoi toogu leen ngeen jàkkaarloo ak moom? Mais vous avez fui, da ngeen a daw. Daw nag ca ba ngay amee tànk. Léegi nag après yéen yéen a war a taxaw fii di def la grande gueule quoi, di jéem a jaay réew nit ñi quoi, di jéem a jaay audacieux quoi, naan da ngeen a yéen da ngeen a am lu ngeen di wax quoi. Ma gis benn xale bu jigéen bu dëkk Yaraax barki démb génn di reewantoon, te yow say affaire yi ci mbedd mi, après nga ne da ngay jaay réew nit ñi quoi. Man sama genre gii man ngay jaay réew quoi. Foofu bref la rek, xale jigéenu Pastef yi dañoo am classe, même bu fekkee ne ay defkat lañ, bu ñuy def ci sutura lañ koy def. Mais yéen alalu àddina jaral na leen lu ne, alalu àddina jaral na leen lu ne, contrairement à nous. Kon nag li ma leen di wax nee na xasit du xaste, xasit du xaste, xasit du xaste. Nit ku am ndey ju baax wala am baay ju baax doo saaga, wala balaa ngaa saaga dañ laa saaga nga fayu, parce que Yàlla sax wax na ko, nee na ku la tonte amoo loo ko munoo koo baal to fay fayu ko lu tolloog lam la tooñ. Mais ay doomu wengal ngeen ba fi nekk, ay doomu yàq nelaw yoo xam ne tekkiwuñu dara, ñooy taxaw fii di saaga nit ñi te amuñ fi dëggal seen bopp. Man moo tax di wax ak yéen daf may neex. Nee naa leen nag bii nit ñi di jàng wax, man tontu laa jàng ji woon. Man bii nit ñi di jàng wax, man tontu laa jàng ji woon. Sëñ Babacar Sy moo ko wax, mu ne nit ñi bu ñuy jàng wax jàng tontu. Képp koo xam ne Yàlla daf laa dimbale nga nekk ku normal, nekk ku baax, barke Alxuraan da ngay bëgg Ousmane Sonko par force. Man loolu laa d'accord, loolu laa d'accord. Man boo bokkoon ci gouvernement bi, ñu jox ma le ministre de l'intérieur wala ñu jox ma le ministre des forces armées wala lu mënti doon, buñ ne danga toog frontière laa njëkk ne ràpp tëj, pas de sortie, pas d'entrée ci ñi nga xam ne ñooy les autorités. Waxuma ñeneen nit ñi de, les autorités yi nga xam ne ñoo nekkoon les autorités yi yoroon réew mi, bu kenn génn aéroport yëpp, ñoom ñëpp nañu dem liste rouge, kenn mu génn, ñu réglé waxu dëkk bi ba pare. Kuñ ci réglé mu leen nekk carrément instant mi toll defoo dara, ñu doog laa bàyyi nga dem. Mais nag c'est pas encore trop tard, c'est pas encore trop tard, parce que y a les mandats d'arrêt international. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li nga wax de dégg naa ko de te kontaan naa ci bu baax a baax. Xam ngeen muy lan? Danañ lancé waat les poursuites, te li nga xam ne moom moo nekk alalu askan wi xam ne moom lañ sàcc, danañ delloowaat buum ca boy boy ga. Li nga xam ne moom moo nekk corps de contrôle dinañ continuer di def seen liggéey. Képp ku sàcc alal réew mi ne ko noq indi ji waat. Képp ku sàcc alal réew mi na ko ñuusa indiwaat, parce que moomu leen ko, du seen xaalisu ndey, du seen xaalisu baay. Bu fekkoon ne seen baay kese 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 la, ay milliards doon ko mës a dégg ci àddina. Mais sénégalais ñoo boole seen i maigre moyen dénk leen ko, jox leen ko, ngeen def fi 12 ans caxat caxatee alal réew mi, wëlbati ko di jaay nit ñi réew. Bu ñu waxee ñu naan ay non booy passé fii dañuy saaga, dañuy naan yéen saaga leen moo gën a war a sedd ci yéen. Yéen saaga moo gën a sedd lu leen nit ñi war a def. Yéen est-ce que sóoraale ngeen ñaata doomu aadama ngeen gàllankoor seen njàng yàqu? Est-ce que xam ngeen ñaata sénégalais ngeen gàllankoor ñu ñàkk seen bakkan ci hôpitaux yi? Yéen xam ngeen ñaata sénégalais ngeen gàllankoor que ñu waroon am liggéey te amuñu liggéey? Xam ngeen ko? Est-ce que xam ngeen ñaata entreprise yoo xam tey dañ doon taaba taaba ngeen daane ndax seen njuuj njaaj ji ngeen nekkee woon? Xam ngeen ko?
Xamu leen ko. Ñaata nit ñoo jàngee ci université yi, def des formations professionnelles, génnee ci école yi mag yi, génn war a dem am liggéey, ngeen xañ leen ko, jox ko ay imbéciles yoo xam ne tekkiwuñu ñaari salaamaaleykum. Un homme de tenue boo xam ne day am ay salaire 200 000. Ci gën a bari laa leen wax de, waxuma ne seen salaire bi ci gën a ndaw de, di yi ci gën a bari laa leen wax. Un homme de tenue buy am ay salaire 200 000, loolu jaadu la. Pendant ce temps am na ñeneen ñoo xam ne amul njëriñ Sénégal, demuñ sax liggéey, ñoom ñu ngi encaissé ay 400 000, 500 000 ci seen i compte Wave, loo xam ne dañ ko fay dégg barki démb. Yàq ay carrière doomu aadama, ay nit ñoo xam ne bi ñu jàngee ba pare frais nañ ci seen jàng ay millions et des millions, war a xëy tey instant jot am ay place yu baax pour liggéey, ngeen xañ leen ko parce que da ngeen a bëggoon a satisfaire li nga xam mooy seen clientèle politique. Après yéen a war a toog quoi, ne instant bi da ngeen war a sëkk nit ñi ay wax, wala yéen dañoo war a toog, gouvernement bi fa war a toog naan fii lañ war a jaar, nii lañ war a def, nii lañ war a def, ngeen ne yéen da ngeen ci am benn mot bu ngeen ciy teg. Yéen xam nga la ngeen waroon def, tëj seen làmmiñ yi, toog noppi. Bu gouvernement bi sax ne instant bi amul lu ñu lekk, nga ne ah wax ngeen dëgg de. Bu Ousmane Sonko génnee ne Sénégal mënatuñ ko redresser, da ngeen war a toog ne ah waaw dëgg la de, parce que ñun moom lu fi xew rek ñun la. Ñun loolu ngeen waroon a doxalee. Yéen comportement boobu ngeen waroon a am, comportement boobu ngeen waroon a am, te ñu war ci ànd ak ñan, ak ay patriotes yu intelligents. Mais je me dis que y a des patriotes yoo xam ne ils se croient intelligents alors que c'est des cancrelins. Man je le dis, lekkuma ceebu kenn, yaakaaruma ci doom, yaakaaruma ci papa, yaakaaruma ci yaay, man ci Yàlla laa yaakaar, yaakaaruma ci gouvernement actuel bi, yaakaaruma ci kenn. Man ba may liggéey xale bu ndaw la, jàng fa ma war a jàngee, jaar fa ma war a jaar, moo tax amul lenn luy fëkk samay bët. Moo tax y a des patriotes yoo xam ne da ngeen a war a xoolaat seen toogaay. Xam nga seen toogaay nan la demee? Bàyyi leen di chercher d'être le plus intelligent alors que vous ne l'êtes pas. Parce que wax dafa doy waar trop, te booy wax tu dois avoir des preuves palpables, nga teg ko ci kaw table, ñëpp xam ne que yow li nga wax ni c'est palpable. Wala tey ngay dem di buuxu di dem ci live waa APR di fa toog di waxtaan ak ñoom naan da ngay débat d'idée ak ñoom. Looy débat d'idée ak ñoom? Idée boo xam ne koo xam ne ay faux chiffres la doon tegal, des dettes cachées, des dettes cachées, gonfler la fonction publique ak li nga xam ne moom moo nekk des contrats fictifs. Fu war a am 5 personnes ñu dóor fa 100 personnes. Boîte boo xam ne mi ngi war a am 15 personnes nga def fa 100 personnes di leen fay par weer. Li ngeen doon fay foo ko jëlee? Da nga yaakaar FMI, yaakaar Banque mondiale, foofu ngay dem jëli jee xaalis ñëw gonflé ñëw teg. Boo paree fay leen, après yow sa revenu fan la, fan lay jógee? Sant la ay defar TER, defar BRT, des investissements à perte, des investissements à perte. Amul fenn fooy xool nekk carrément ñi fi nekkoon tey investir nañ fii loo xam dafay indi des revenus yoo xam ne moom moo war a fay bar boobu noonu. Après ñun buñ taxawee di ko wax, di xool comment faire pour s'organiser pour que sénégalais yi ku ci nekk am sa part de responsabilité, wala ñëw tey sam ni andi sa touche, sa participation. Mais non non, da ngay toog di xalab. Apporter des solutions. Il y a des gens qui vous écoutent, surtout vous les patriotes. Il y a des gens qui vous écoutent, ils vont apporter des solutions.
Am na ku ma ci dégg démb ñu naan ñu envoyé ma compte am naan dañ ko tëbal, ma ne leen sama yoon nekku ci, ndax man musuma du ma dem ci live am, du ma dem ci lu muy wax. Nekk leen ay nit moo gën ngeen waxtaan ak ndaw ñii, kenn ne xirtal leen ci liggéey, ne leen xale day jóg, xale warta xaar sax waa ci waajuram bu dara, day teel a am jom, lu mu bu ëllëg su màggee mu yar ci ay doomam, nangoo liggéey, bañ a yaakaar ci nguur. Mais yéen suñu leen bàyyee ngeen continuer société bii nii ñu yor, Yàlla xam na ne ci problème la ñuy dëkk. Li ngeen bëgg a gëmloo ndaw ñi mooy xaalis kenn du ko liggéey, alal kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Nit day liggéey ci dooleem, lu mu am xam ne lii Yàlla moo ko may, lu mu ñàkk mu xam ne lii Yàlla moo ko xañ. Mais dëbb daaxeek tappale defaru réew. Ba ñu leen yaakaar ci état, yaakaar leen Yàlla, ngeen jug liggéey. Nit ki luñ koy dimbalee dañ ko ciy fekk. Waaye tëdd di nelaw chaque jour, bu midi jotee nga laaj kaasu café, nga buñ la waxee nga ne Sonko ak Jomaay, yaa ngi ci erreur. Sonko ak Jomaay duñ dugg ci kër kenn di ko joxel dépasse. Sonko ak Jomaay duñ utal kenn liggéey. Yow duñu la jàpp ci loxo fekk la nga tëdd ci kaw lal di nelaw, ñu yëkkati la ne la kaay fii ngay liggéeyee. Loolu fan ngeen ko gis ci àddina? Ban réew la am? Loolu fenn rek la am, ci fenn rek la am, mooy aljana. Toog liggéeyoo, di lekk di naan, nekk ci sa jàmm ak salaam. Te loolu yow yaa koy liggéey nag. Fii nga koy liggéeyee ci àdduna, boo demee ci àllaaxira nga am ko. Ndaw du caaxaane avenir am. Loo am taxaw ci bois ci gut carte ko xaalis, amul dara lum lay indil. Boo ci gañe woon ay milliards, alal jooju yóbbul sa yaay màkk. Loo am guddi nga demee ko boîte, su xëyee nga nekk yoroo dara, amul fu mu la mën a yóbbu ci àdduna, daf lay tardel. Léegi nag su ëllëgee nga ne gouvernement bi, gouvernement bi, gouvernement bi, yow ci sa bopp yaa war a jug nga def ni sa baay bi la jur def, dem ñafe ji ba ut fu mu la dugal. Yow nga defal loolu sa bopp, bu ëllëgee say doom fier ci yow. Li gën a yées ci àdduna nag, nga fier ci sa baay, mais yow say doom duñ fier ci yow. Loolu benn xale bu nekk war nga ko moytu. Te képp ku la koy yombalal di la may ay 50 000 ak 30 000 ak 100 000 francs, moo la yombal sa àddina. Bis mën na ñëw mu dee, li nga doon am foo koy jëleeti. Xale du wéer boppam ba ndiggam lii ci kenn. Xale dafa wéer ci Yàlla, dem liggéey. Bu leen topp ñi nga xamante ni baaxuñu guddi, baaxuñu bëccëg, fu ñu jëm 50 000, 100 000 francs, ngeen yaakaar ne loolu mooy wéy. Wéyul. Ñoom seen àdduna yàqu na ba pare. Xam nga ne nit ki mënul toog comme genre Kaliphone Sall gi, mënoo toog France yor jabar yor lépp, di live ba 4 heures 5 heures du matin, boo xëyee liggéeyoo, xëyoo gonto, ñuy xëy di la génne, ngay nekk ci mbedd bi naan ay sama jabar laa jotee la génne na ma, ak ñu lay defal ay kañot. Loolu xanaa loolu gor du koo mën. Soo defoon li nga war a def dina la génne. Soo doon liggéey am sa jomu bopp, am sa njog ngoru bopp, uude nu mu lay gisee noonu la lay ëwalee. Mais tàmm ngeen ko ba pare toog biir Sénégal, chaque jour ngeen ne DG bi kii sama xarit la, kee sama xarit la, boo demee mu may la weccet. Lan la lay jëriñ? Lan la lay jëriñ? Ndaw day liggéey ci dooleem, am nag ak ñàkk Yàlla ci loxoy Yàlla la nekk. Waaye jóg dem uti loxo nekkul ci loxoy kenn, ci say loxo lay nekk. Wërsëg yi yemuñu, waaye da ngay débrouiller. Nit day ut, day jóg. Waaye jom amu leen ci dara, gëmu leen ñaari salaamaaleykum. Lu Yàlla bind nag yéen a ci gën a yées. Rey nit sax ndax alalu àdduna jaral na leen ko. Moo tax man du ma négocier ak yéen ci mukk ci àddina. Moo tax bi président Bassirou Diomaye Faye ne mën moom dafa bëgg nit ñi juboowaat, ma ne ko man de mën naa jubóog ñëpp ci àdduna ba mu des ñii. Yéen moom mbedd bu ngeen jaar duma fa jaar, parce que baaxu leen, baaxu leen. Bu ngeen sañoon yéen, bu ngeen sañoon suba wala tey ci guddi gi Sénégal day taw ba dënn ba àdduna bi yépp di ko gis, lépp di palais bi sax di tëmb ci biir ndox mi, ñëpp nekk ci jafe-jafe ci dëkk bu sa baay nekk, sa ndey nekk fa. Léegi kooku noonu nan nga mën a def ba rek di nga am benn sentiment ci moom? Fan ngay jaar? Bu ngeen sañoon lépp lu Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko def ci réew mi daanu na, màbb na. Même yéen li ngeen liggéey sax, même yéen li ngeen liggéey, TER beeg BRT bi lépp rajaxoo, Sénégal ñàkk lépp ci àdduna. Ndax lan? Benn nit bii nekk sama ginnaaw moo nekk ci pouvoir bi. Ah di du ngeen, man gis naa ko soxor ba tey, mais comme fi mu leen yóbbu nii moom musuma ko gis ci àddina. Jox leen loxo sax day xaraam na ma Yàlla jégal.
Lu Yàlla bind yéen ci gën a yées. Kenn ci ñoom baaxu ci. Te ñoo gën a naïf nag ci àdduna. Seen ndaw ñi ci baree baree bare nangu ñu liggéey. Ñoom ñëpp tappale caaxaan moo tax fu ñu daje alal moo leen di boole. Fu ñu tase nag xaalis moo leen di boole. Fu ñu tase rek xaalis boole la. Kii naan ay ba mu la joxee lii ak transport bi lii ak lu tax nga def lii ak lu tax nga sàcc xaalis beeg, kii naan ba nga ko dajalee war a ut ay tiset ak lu tax nga dóor xaalis bi, loolu rek moo leen di boole. Parce que bëgguñu réew mi, seen bopp lañ bëgg. Waaye réew mi pare ngeen ci. Wax leen ko, wax leen ko seen baay ba nekk fële ca Maroc di préparer pour ñëw ci réew mi, pour safarlaa di préparer pour 2029 mu ñëw. Wax leen ko mu ñëw, bu mu fi def ni mu defoon nag. 2027 bii rek am na maire yoo xamante ni bëgg na ci teg loxo, waaye wax leen ko bu mu def ni mu defoon, toog nekk ci groupe WhatsApp yi di campagne. Wax leen ko mu ñëw. Ba élection yi jeexee la tëj groupe ba, waaye wax leen ko moom mu ñëwal boppam, mu def ni Ousmane Sonko defoon, jàkkaarloog sénégalais yi, wax leen li mu bëgg a wax. Wax leen ko mu ñëw. Mu ne bu ñëwee looy def? Wax leen ko mu ñëw rek. Man kay du ma defee dara, waaye wax leen ko mu ñëw rek. Ah, réew mun nga fa defar BRT, defar fa TER, defar fa lépp ba pare daw réew ma. Wax leen ko mu ñëw. Day opposé kay, di fay ay nit ñuy saaga ay nit kay. Wax leen ko mu ñëw rek.
Bon Dieu, papa.
Bon Dieu. Wax leen ko ko. Maroc soriwul, moo ngi nii. Su bëggee sax ñu jël avion bi de abal ko mu ñibbi, mu ñëw. Ñu dem jëli ko mu ñëw ci réew mi. Moom de moo daw, moo fi mujj bàyyi léppam, kër yi mu tabax ak terrain yi mu doon dagg di mayeeg lépp la fi bàyyi, daw dem yoonam. Ni ñëw. Da ngeen yàq nit ku, da ngeen yàq koo xam ne mën ngeen koo yàq, wala ngeen yàqal koo xam ne mën ngeen koo yàqal. Kii sama ginnaaw raw na leen de, li mu def seen bàyyi sax duñ ko def, mu neex leen mu naqari leen. Ma nga foofa nee na day nafar, nee na day jàng Alxuraan, moo gën ci moom de. Mu préparé deem, préparé bàmmeelam. Xam naa ne moom xisaabam dina métti lool. Gis naa ñu gudd xisaab ñoo xamante ni nar nañoo gudd xisaab ba mu doy waar, waaye moom ku mel ni moom xisaabam dina gudd de ci ayam li fi dee ak li fi dugg ci ay armée. Su ko Yàlla naree laaj muy wax benn par benn lim ko dénkoon yëpp fu mu ko teg, dina doy waar de. Xam naa ne ba te bàmmeelam xaw ma fu ñu koy suul ci réew mi de, mais am na boo moytuwul ku fa romb di nga ko sànni xeer de. Ay noonu la ëpp ci réew mi kay ay soppe de. Jooyloo na fi mag, jooyloo na fi xale, tàpp na fi ay nit nekkatuñu ay góor. Kooku du gaaw ñëw de. Ndey Caam, da ngay bàyyi ma wax ak góor ñi. Yow jigéen nga, góor du wax ak jigéen. Bàyyi rek, man dinaa wax ak góor ñi, mais yow garaawul, jigéen nga. Jigéen day yem palaasu jigéen. Ngay wax waxi Sweet Beauté, yow nga xam ne écarté nga sa tànk yi ba yàqu naan ay Sweet Beauté. Ma ne wax leen Sall Ngaare mu ñëw. Patriote yi, yéen am ngeen ndam. Ñoom lu ñu amul ci un an loolu lañ leen bëgg a defloo, lu ñu deful ci 12 ans loolu lañ leen bëgg a defloo ci un an wala 2 ans. Kon nag gëm leen li ngeen doon, xam leen bu baax yéenay ñan. Yéen du ngeen ñuy ñi comme ay nit, ay xar yu ñuy jàpp di dugal ci biir oto di leen fay ay xaalis. Taxaw leen comme ni ngeen taxawoon démb ak barki démb, jàppale ñi fi nekk.